Dégg nga li nga xam ne moom la ko jàngatee ak ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla yóbbu seen doom daara nekkul dañ koy def parce que dañ bëgg xale bi jàng, mais lu ci bëri fuite de responsabilité moo tax ñu koy def, maanaam mënuñu téye seen doom, ñu jël ko rek yëllax ko sëriñ bi te duñ ko jàppale.
Waaw, jërëjëf. Bi tey seetaan naa li nga xamante ni maanaam mooy élément bi. Malheureusement jotuñu gis xale yi. Dañoo gis rek ay quelques témoignages ci ay nit. Waaye loolu ku ne xam na ni du fi mbañ, ndax man mii di wax ak yow jaar naa si, te fi may wax ak yow kenn xamul ni jaar naa si. Yelwaan moom fa leen ko fekk, jàng ak yelwaan ñoo ànd. Ñi nga xamante ni dañoo jur seeni doom nag yóbbu leen pour ñu sàkk xam-xam ba noppi, maanaam bàyyi leen sëriñ bi, sëriñ bi amu leen lu mu leen dundale, il faut que mu yóbbu leen maanaam ñoom ñu den yelwaan ngir man di fay li nga xam moom la war a fay di si dund. État am na si part de responsable, mais tamit parents yi am nañ si part de responsable. Loolu nag comme seen responsable partagé la, kenn ku nekk la nga ci war a def da nga ko see war a, ndax boo xoolee état bi, ñun Assemblée nationale interpellé na ministre de la femme bi mu fi ñëwee, ndax dañ ne ko yow li nga xamante ne mooy sa objectif bi nga waxoon ne maanaam da ngay jël xale yi pour génn leen. Loolu amuloo ko, ndax li nga def chiffre yëpp ay slogan la, amul chiffre bi amul, parce que lu toll noonu ñoom bu ñu la ko joxee information ñu génn nañ ko si dëkk bi, te tey foo demee yelwaan dong yi ci lañ gën a bari tey, ñooñu génn woon fan lañ jaar ak lu tax ñu maanaam mu bari waat tey. Kon yaakaar naa ni maanaam dafa nekk loo xam ne dañ ko tàmbale woon, moo am échec. Léegi après maanaam moom ñu xam ne am na échec, ndax président de la République moo leen ko santoon, dem nañ ba si biir xam na ne mënuñu ko def, ndax xale yi bu fekkente ne parents yi ay pauvre lañ, amuñu ki leen jàngal amul, xale bi li muy yelwaan ci lay dund, ci fay kër gi, fi lay fay location. Mais il faut que ñu yóbbu ko mooy yelwaan. Yelwaan dafa nekk loo xamante ni ci ñun lu jaarlu ci donga, mais ni ko ñuy defe nii nag man d'accord ma si, parce que boo yelwaan da nga koy boole di jàng. Ñun daanaka alxames ak àjjuma, àllarba, alxames, àjjuma leen daa yelwaan ñu si bare bari. Wala boo jàngee marax ba pare nga dem yelwaan nga kii, bu dee fajar gi avant ngay jàng njël nga dem yelwaan yi, loolu lépp ñun daana ko def. Man mi wax yelwaan naa ban saram aw bëy may ne ko sama sëriñ. Ah, bu ndog masaa jot damay dem yelwaan yi, ndax bokk naa si donga daar yi nga xamante ni bu ndey yelwaan maa gënoon a xorom, fu ma dem ñaari kër ñetti kër ñu duyal moom fees, ndax dama amoon benn way boo xamante ni dama ko fente woon, mooy sarax ndongo ndogu bu ndogu masaa, dama naan sarax ndongo ndogu wala desu ndogu. Lii bëgg a des te desagul, xaddu mag ña, ndékkil gone ya, xooñ wala maccaat wala bisaab, lu si waay lu ma si waay jox ma jël. Xam nga loolu da ay éléments yoo xam dafa neex ba nga xam ni.
Non, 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 wax ko ni nga ko doon waxee, ni nga ko doon waxee lañ bëgg.
loolu moom
Waaw, nga koy wax, xam nga dama ko neexal ba baat bi mu gën a neex jamono yooyu. No salaamaaleykum, sarax ndongo ndogu wala desu ndogu, lii bëgg a des desagul, xaddu mag ña, ndékkil gone, xooñ wala maccaat wala desu bisaab, lu ma si waay jox ma jël ak café. Bu ko defee maanaam waa kër dañuy ree bay taxaañoo. Ah, ni may donga ba ñëw na daal di yëkkati jox ma. Xam nga loolu dafa neex, parce que dafa nekk loo xam souvenir lay doon. Man tey bu ma masaa di yelwaan ban sarax ma ceeb, bala maa dem sama kër damay lekk ceeb ba raxasoo suuf si. Xam nga yooyu yëpp dafa neex. Te tey am na jamono Yàlla wërsëg na ba mu fa ma daal di yelwaane di lekk ceeb bi, léeg-léeg dama fa jaar taxaw sama oto dugg si biir kër gi yëkkati dara jox leen, parce que damay sentir loolu lu am solo la. Kon lii daal élément la bu am solo. Mais ma si ñaax rek parents yi pour que maanaam ñu delloo seen xel, parce que doomi ay xale yi il faut que dañoo am ay responsable yoo xamante ni war nañ koo am si ñoom. Góor gi tamit li nga xam moom la jëloon ay engagement mu respecté ko, parce que xale yi dañ leen a war a yërëm, encadré leen te yër leen. Mais
Mais sànq nee nga état bi échec na, responsabilité dañ ko partagé entre l' état ak waajur yi.
Waaw.
Ñuy taxaw ci état tuuti, da nga ne dafa échec ci lim bëggoon a def. Fan la échecgee ak lan moo tax mu échec?
Xam nga lu tax mu échec mooy bu fekkente ni yow da nga wax ni bëgg naa jël maanaam xale yi génn leen, te xale yi xamoo fu ñu dëkk. Ñaareel bi tey nga waroon teg condition boo xamante ni xale yooyu dañu toog jàng te duñu génn. Da nga gis nga defal ko ñeneen ñoo xam ne jànguñu maanaam daa ci daara yi, muy école la ñuy jàng, nga teg leen condition boo xamante ni bokkul ak ñi nga teg si condition yi nga xam ne ñoo ne si daara yi. Ba pare xaalis bi nga xamante ni ñoom ngay jox école yi, ñoo ñu ne si daara yi ñoo si yem benn yoon, te gis na ni defuloo ko. Kon kooku échec état foofu la nekk.
Voilà. Pape.
Waaw, man de li ma ci observation yi, ñaari observation yu gàtt rek laa ci bëggoon sànni. Bi ci jiitu mooy li nga xamante ni dafa jëm ci wàllum yalwaan gi, état bi ni muy jàppalee école française yi, noonu la war a jàppalee daara yi. Parce que nit ki ni kenn ki ni nga defee choix dem man école français lay jàng am diplôme français. Noonu la keneen am choix ni man école arabe lay jàng am diplôme arabe. Noonu la keneen am choix ni sama doom daara laa ko yóbbu. Mais am na politique boo xam ne état bi teg na ko pour modernisation daara yi, mais dafa am ay conditions yu métti yoo xam ne dañ ko teg ba daara yëpp mënuñ ci bénéficier wu. Lenn li si topp tamit mooy lu jëm ci wàllum yalwaan gi, c'est un sérieux problème au Sénégal. Parce que d'abord am na fi loi boo xam ne dafay nekk di tere yalwaan, mais jëriñul dara, kenn appliqué wu ko. Ñaareel bi, pour man bu ñuy wax wàllub yalwaan, Du yelwaan ndongo yi ak taalibe yi ñoo yàq dëkk bi de. Yelwaan bi yàq dëkk bi mooy ñu jóge pays étranger yi ñëw fii, jël yelwaan def ko métier. Jóge seen dëkk ñëw ba dugg biir Sénégal, jël ko, jël en otage suñu surtout capitale bi nga xamante ne am na ci dëkku Afrique yoo xam ne dëkk yoo xam ni bu la fa la neex mën nga circuler ci dëkk bi, mais lu leer moo lay dugal ci capitale bi. Mauritanie gi boo fa demee, boo yorul carte d'identité ak argent de poche doo fa dugg. Gambie boo yorul carte d'identité doo fa dugg. Sénégal nag moom suñu frontière ñu naan boo jógee ñu ne way dëkkum teraanga la, tijji suñu frontière ñu ne yambala. Képp ku ñuy trafiquant de drogue yu gën a mag bu ñuy dàqee seen dëkk ñu daw dugg fii ñu làq leen. Da ngay gis dëkk yoo xam ne dañuy jël Sénégal def ko yalwaanukaay, def ko liggéey, jóge seen dëkk ñëw ba dugg fii. Problème yi am ci dëkk bi yëpp ñooñu la.
Mais récemment am na ñu rapatrié woon.
Justement, am na ñu rapatrié, mais du ñëpp.
Opération.
Boo demee ci rond-point yi gën a mag ñoom nga fa fekk, ñooñu nag ñooy problème bi. Mais pas suñu taalibe ak suñu ndongo daara, parce que comme ni ñu ko waxee, waajur itam dañ ci war a jàpp, dugal seen loxo. Bu fekkente ne yow da nga jël sa doom yóbbu ko daara, weer du dee ba nga yëkkati saaku ceeb ne yaa ko jàppale sëriñ daara bi. Sëriñ daara bi état du ko fay. Yow parent bi doo nga démissionné carrément tamit day métti ci sëriñ daara bi. Mais dëggantaan problème mu yelwaan bi dëgg la, ñi mooy ñi nga xam ne dañuy jóge bitim réew ñëw ci biir réew mi jël en otage dëkk bi, ñooñu la ñu war a lijjanti, parce que suñu frontière yi moom wax dëgg Yàlla la Yàlla xam doy na quoi.
Mais Pape Ndiaye, est-ce que aussi sëriñ daara yi waruñu aussi ñoom xool seen méthode d'apprentissage? Parce que munoo ne man ba ma nekkee wala ni ñu jàngalee sama papa noonu laay defaat, dama yor plus de 100 talibé ba pare di naan du ma leen laaj dara. Te il faut nga ne jox leen ñu lekk, il faut nga sol leen, woddu leen, te doo jox dara. Est pourquoi pas ñoo waruñu gën a moderniser daara yi, maanaam di wax parents ni ñuy fayee ci école française yi nañuy fayee noonu ci daara? Bu ko defee xale bi day nekk dans de très bonnes conditions, parce que boo taxawee nga ne man laajuma kenn, dama def fi sabilillah, fi sabilillah certes, mais Yàlla tamit waxul nit tamit nga jël xale yi, dafa mel ni on sacrifie les enfants. Nga ne xale yi du ma fay ko seen parents, mais en contrepartie yaa ngi leen di yalwaan loo. Est-ce que nécessairement da nga war a jàng alxuraan dafa war a rythme ak dem di yalwaan?
Bon, man li ma gëm mooy, xam nga, du parents yëpp ñoo am moyen fay chaque weer, te loolu sëriñ daara yi dañ ciy bàyyi xel ni école français bi, école privée, xam nga boo fa nekkee di fay, boo fayul dañ lay dàq génnee la. Sëriñ daara bi mënul doxalee noonu. Xale bi nga xamante ni dafa bëgg a jàng, bëgg jàng alxuraan, wala waajur bi nga xam ni bëgg na doomam jàng te amul moyen lu mu ko fayalee, il est obligé mu jël ko en charge. Donc côté boobu état bi moo war a taxawee tëddee njaaxanaay, xam ni ñun ñëpp ay sujet Sénégal la, ñëpp la war a jàppale. Ni muy jàppale école française yi, mu jàppale ko école daara yi, même bu deful lépp tam, bu leen jàppalewul ci benn fànn, mais au moins li nga xamante ni mënta ñàkk ñu jàppale leen ko. Yaakaar naa loolu doon na saafara lu bëri. Pourquoi pas ñu ne dañuy jël weer bu jot dañuy jënd ay dund, parce que boo xoolee Sénégal am na ci huit ministères, huit ministères yoo xam ni kenn ku ci nekk am nga bànqaas buy taxaw xale yi. Mais xale yi tey lañ gën a am problème Sénégal. Nga jël CONAF, benn association la boo xamante ne plus de 300 associations yu nekk Sénégal pour jàppale xale yi ñu ngi fii Sénégal ak huit ministères yooyu noonu. Mais terewul xale yi tey la ñu gën a am jafe-jafe. Ñooñu bu ñu defoon seen liggéey du ñu am benn problème, benn daara yi sax du ñu am problème.